Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu waat, di leen dalal ak jaamu ci Sen Sport 221, the best sport channel. Dion Lopy, gannaaw bi nga xamee ni kat semaine passée nekkoon na première fois mu nekk titulaire ak club bi nga xamante ne mooy Stade de Reims, te mu nekkoon homme du match ci jongante googule. Démb nag dal dinay am deuxième titularisation, mu nekk deuxième fois homme du match, maanaam ñaari match yi mu titulaire yépp moom mooy nekk homme du match ci côté Stade de Reims. Gannaaw bi nga xamee ni kat fans yi dal dinañu def seeni vote, ki nga xamante ne mooy Dion Lopy moo nekk ci bopp li nga xamante ne mooy vote yooyu la, maanaam moo jiitu, moom mooy homme du match ci côté Stade de Reims. Ñaari match yi nga xamante ne daf ko départ yépp, moom jeune bi di Dion Lopy mooy nekk homme du match ci jongante yooyu la. Sofiane Diop nag moom, gannaaw blessure bi nga xamante ni jële woon na ko ci match bi doxoon diggante AS Monaco ak Olympique Lyonnais ci Coupe de France la woon, ci muy quart de finale yi. AS Monaco nag ñoo dóoroon Olympique Lyonnais 2 bal ci 0. Mu amoon blessure bi nga xamante ni moo waraloon ba ñu génne woon ko ci jongante googule. Kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom Sofiane Diop du mën a dellu si waat, ndax kat gannaaw bi nga xamee ne Monaco ñu ngi waajal seen jogante seen diggante ak Angers ci suba ci dimanche ji, kii di Sofiane Diop du ci mën a bokk, ndax kat dafa am gaañu gaañu ci dojoor bi. Loolu waral na ba du mën a bokk ci jongante yi nga xamante ne AS Monaco ñu ngi koy waajal ci fan yi ñu dëkkmal. Chelsea Football Club, gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi waajal seen match bi war a dox seen diggante ak Real Madrid te muy demi-finalu li nga xamante ne mooy Ligue des Champions yi, ki nga xamante ni nag mooy Mateo Kovacic, nekk ancien joueur bu Real Madrid, moom nag du mën a bokk ci jongante yel muy match aller bi. Ki ko xamle nag mooy seen coach bii di Thomas Tuchel ci conférence de presse bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal. Mu ngi xamle ne kii di Mateo Kovacic mi nga xamante ni dafa amoon gaañu gaañu ci match bi nga xamante ni Chelsea amoon nañu ko ci quart de finale ci échauffement yi seen diggante ak Porto, moom nag dal di wul dellu si, ndax kayiti xibaar yi wéral nañu ne kii di Thomas Tuchel dal dina wax ci conférence de presse bi ne kii di Mateo Kovacic ñu ngi koy séntu ci li nga xamante ne mooy match retour bi ci demi-finale yi, waaye match aller bi kii di Mateo Kovacic du mën a bokk ci jongante yooyu la. Bu dee ci côté Man City nag moom, xibaar bu neex moo fa am, ndax ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola ci conférence de presse bi mu doon amal, moom itam xamle na ne ki nga xamante ne mooy Kevin De Bruyne ak ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero, ñoom daal dinañuy dellu si te dinañu mën a jouer, dinañu jàppandi moos ñu jouer ci match bi nga xamante ni Man City ni dañ ko am ci demi-finale yi seen diggante ak Paris Saint-Germain. Kon Kevin De Bruyne ak Sergio Aguero ñoom daal dinañuy dellu si ci côté Manchester City. Ci côté transfert nag, ki nga xamante ni moom la ñuy wax kii di Ibrahima Konaté, Ibrahima Konaté moom nekk foofu ci Red Bull Leipzig, moom nag français la. Kii di xibaar yi fësal nañu ne ñii di waa Liverpool dal dinañu bàyyi ki nga xamante ni mooy Koulibaly mi ñu doon topp jamono yi. Pare nañu ngir fay 35 millions d'euros yi nga xamante ni mooy release clause kii di Ibrahima Konaté. Moom nag kii di xibaar yi wéral nañu ne Liverpool jàpp nañu ne fileeki fan yu néew dinañu def offre bu officiel bi nga xamante ni dina waral ba ki nga xamante ni mooy Ibrahima Konaté bi dina mën a signer ak club boobu di Liverpool. Chelsea Football Club nag ñoom daal dinañu fekk Manchester United ci ki nga xamante ni mooy Raphaël Varane. Kayiti xibaar yi fesal nañu ne sax ki nga xamante ni mooy Varane moo nekk number one target, maanaam ki nga xamante ni mooy Varane moom la Chelsea teg bët jamono yi ngir signé ko ci club bi nga xamante ni mooy Real Madrid, ndax kii di Raphaël Varane nag benn at ak ay weer moo des ci contrat. Manchester United doon ci dox ngir signé ko, waaye kayiti xibaar yi wéral nañu ne Chelsea Football Club pare nañu ngir xeex ngir mën a jot ci ki nga xamante ni mooy Raphaël Varane. Ibrahimovic nag moom dafa dal di yokk contrat am ba 2022, maanaam juin 2022, des foofu nga xamante ne mooy ca AC Milan. Moom nag mag la ci jamono yi, bokk na joueur yi gën a màggat ci li nga xamante ne mooy monde football bi, waaye moom kii di Zlatan Ibrahimovic ba tey bàyyiwul. Gannaaw jaloor yi nga xamante ne mu ngi koy amal ci club italien bi di AC Milan, waral na ba yokk nañu contrat am ba juin 2022.